Ñaareelu laaj ba muy an ilmihi maada amila fi. Ku nekk xam-xam bala Yàlla joxoon dana la laaj loo ca jëf. Xam-xam boobu nag li ñu ci jublu mooy xam-xamu sharia, xam-xamu diine, xam-xamu lislaam. Xam-xamu lislaam nga xam ne nekkut luñ jublu ci boppam. Xam-xamu lislaam dañ koy wut ngir jëfe ko. Képp koo xam ne xam na dara rek dugg na ci. Léeg-léeg lu mel nii boo koy wax, nit ñi dañuy jàpp ne sàkkat xam-xam yeeg borom xam-xam yi ngay wax. Déedéet, ñëpp dugg na ci. Ndax xanaa amut jullit bu réere dara ci diine moom, loolu amut. Kon loo xasa xam ci sa diine rek jeex na, loolu dugg na ci ilm, am nga xam-xam. Danañ la laaj ne la kat loola nga xamoon loo ci jëf. Bu dee nag ña nga xam ne ñoo doon sàkkat xam-xam yi ak borom xam-xam yi, ñoom danañ leen laaj lu taxoon ngeen sàkku ko. Coono yi nga daan def ci wut xam-xam, coono yi nga daan def di sonn ci xam-xam bi, loolu lu taxoon? Ndax Yàllaa taxoon? Ndax wut ngërëmal Yàllaa taxoon? Wala boog ngis tala taxoon? Wala bëggoon poste, wala bëggoon siiw, lu taxoon? Loolu danañ ko laaj ñooña. Ginnaaw ba ñu laaj la xam-xam bi loo ci jëf, ginnaaw ba nga xamee ne wax dëgg baax na, ndax yaa ngi daan wax dëgg? Ginnaaw ba nga xamee ne tux baaxut, ndax yaa ngi daan bàyyi loolu? Ginnaaw ba nga xamee ne naan sàngara baaxut, ndax yaa ngi ko daan bàyyi? Mboolem loo xas a xam ci lislaam, bu dee ay ndigal la, ndax yaa ngi ko daan def? Bu dee ay tere la, ndax yaa ngi ko daan bàyyi? Bu dee luñ la xibaaraloon, ndax dëggal nga ko? Kon laaj yooyu des na ko laaj. Ay yax yu bari digg na ci Alxuraan, ay textes yu bari ak sunna di ŋaññi ak di tëkku ñi nga xam ne dañoo jàngoon te jëfewuñ seen xam-xam. Ñooñu xam-xam boobu day dikk mooy doon sabab seen al. Ñi nga xam ne dañoo jàngoon am xam-xam bu bari te xam-xam bu jëfewuñ ci dara, loola day waral ñu al. Ndax xam-xam boo xam ne jurut ak ragal Yàlla, loola amul njariñ. Xam-xam bu am njariñ mooy boo xam ne day jural boroom ragal Yàlla. Moo tax Yonent bi daal ko ñaan: "Allahumma inni asaluka ilman nafia." Daan ñaan Yàlla naan ko: "Musal ma ci xam-xam bu amul njariñ. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa." Kon bu ñuy wax xam-xamu sharia, xam-xamu lislaam dëgg-dëgg mooy boo xam ne daa ànd ak jëfe. Kon loolu tamit jar naa bàyyi xel baax. Ku nekk la nga jot a xam ci diine de ci jëfe la nga ca man, balaa ñu lay laaj ëllëg doo xam looy tontu.